Mi ngi noonu Adja, waa ji dañuy dem ñu xoole ji vidéo bi. Vidéo bi nga xam ni moo waral après li ci topp. Dañuy àndandoo ñun ñëpp ñu dem xool vidéo bi nga xam ni nee na daf doon liggéey ci benn entreprise. Xaalis nag lañ doon nangu ci lox bi ba tax na ñetti chinois ñoo goor ci kawam. Ñu xool vidéo bi dellu si waat.
Pape, kay xool, Pape, kay xool, filmel. Billaay, filmel. Yaa ngi xool. Filmel, gis nga. Gis nga ma. Pape, kay wax si.
Fan la?
一波打电话报警，打电话报警，他抢我们钱，打电话报警。
Xaalis jàmbur bi doo ko yóbbu noonu te doo signé.
Pape.
Lan la, lan la, lan la?
Waay, bàyyi xaalis bi waay.
Ay Pape. Ibu, mën nga set, Ibu. Ibu, mën nga set. Ibu, mën nga set.
你给我过来抢钱！
哎呀，
Fall.
真厉害！
Fall.
Ah.
Fall.
Wuy yaay.
Fall. Yow xaalisu jàmbur bi doo ko jël ba pare doo signé.
Ah.
Ginnaaw lii lépp nag, bi ñu ko njattee nangu xaalis bi mu yoroon, moom expliqué nañu vidéo bi lan moo waral lii lépp. Àndu déglu moom waa ji nga xam ne moom lañ doon làppali noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, man la Ibrahima Fall, maa ngi liggéey fii si CS, benn entreprise chinois bu ñuy wax Diwaan. Léegi fi laa nekkoon di liggéey. Léegi li ko waral noonu, man chauffeur camion laa. Léegi pare-brise bi dafa toj, tojewul si man nag, relève bi moo ko toj. Léegi ñu mise à pied ma 2 jours. Ma leen waa lii ñun ma ginnaaw yow da ngaa kaas di laajte ndax ñun waruñoo wax ngay wax, yokk nañ ci semaine. Ma leen waa baax na, kon d'abord ginnaaw dañuy see yokk semaine, léegi dafa leen ma justification, ma dem inspection du travail. Léegi ñun ma non, defuñu ko, booy dem inspection nga dem inspection. Léegi bi ma demee inspection, expliqué leen ko A ba Z, ñun ma Ibrahima Fall demal nga liggéey parce que chinois yi li la def ni du yoon vraiment. Léegi nag bi ma demee di liggéey, ñu may pointé, bi ma pointé weeru dee may dem laaj leen sama xaalis, joxuñu ma ko. Léegi nag ba tey jii di 10 juin 2024, ma war a jot sama xaalis, ñu génn benn këyit bind si liñ si bind teg xaalis bi benn sama xaalis. Léegi ne ma di nga signé bala nga jël xaalis bi, ma leen noonu bala ma signé naa xam li nekk si këyit bi pare d'abord, xam li nekk si xaalis bi ñaata la, doo ko signé. Ñun ma non, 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 da ngay signé ba pare doo ko jël xaalis bi. Ma leen du ma ko def. Léegi nag si leen ma def noonu, jàpp ma, torturer ma, mettital ma. Léegi may laaj Sénégal, chinois yi li ma def nii ndax yoon la wala du yoon? Te dëkk bi dëkk yoon la. May ñaan Yàlla waa yoon def liggéeyam.
Voilà, kon mi ngi noonu Omar, tey lii la ñu indi. Waa ji mi ngi nekk ci entreprise boobu nga xam ne daal nañ ko gën a xamee fii ci Sénégal daal mooy Diwaan. Nee na dafa doon liggéey, mu yoroon benn oto ci entreprise bi, pare-brise bi toj. Bi pare-brise bi tojee, ñu sanctionné ko, maanaam daal di koy ni ko mise en pied ko, ni ko demal toog 2 fan. Muy kaas, ñu yokk ko semaine. Léegi semaine bi ñu ko yokk nag, bi ñu koy fay, dañ cee dagg loolu ñu nga xam ne moom lañ ko pune woon. Muy nag léegi ñu ne ko signéel bala ñu laa jox xaalis, mënu di signé. Moo waraloon ñu njett ko ni di fuqarti xaalis bi, naan ko da ngaa sàcc. Waaw, muy woo nag président Diomaye, mu jàpp ni injustice la, ay nit yu xonq ñëw ci réew mi di liggéey liggéey bu mel nii, di ko teg doomi réew mi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, déjà li ñuy mettitlu la. Waaw, li ñuy mettitlu. Mais aussi di ànd ak waa ji.
Waa ji.
Waaw, même bu dul dara sax ab sénégalais la. Te li indien yi sañ fii, ab sénégalais sañu ko Inde.
Seeni dëkk si.
Waaw, kon ak lu mën a xew mu jot ak ñoom, ñun en tant que sénégalais, bu dee sax am na lu nekk ci biir, dañuy ànd ak moom te jàpp ni yii yu war a dakk la. Moom nag moo ko dund wax ko. Mais keroog damay déglu benn waa joo xam ne da daan liggéey ICS di nettali liñ fay dund. Dem ba ICS, dem ba sax capital bi ci ICS, maanaam indien ñoo ëppale lépp. Dem ba engrais bi ñuy defaree Sénégal day génn Sénégal. Jariñatul dara sénégalais yi. Mais ñoom seeni employé ñoo fa ne. Te am dafa na ay employé sénégalais, mais bu la fa jëlee, au lieu ñu remplacer la ak sénégalais sax, dañuy dem jëli ab indien. Mu remplacer la. Maanaam mu dem ba industrie chimique du Sénégal, indien yi ñoom ñoo ko moom téye ko. Loolu nag di njuumte yoo xam ne wala ndëngate yoo xam ne suñu nguur yu fi jógee dañ ko def, mu do war a doon ay jubbanti nag yoo xam ne tey jii dañ ko war a jubbanti ci réew mi. Parce que nag mënuñ juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, phosphate bi di meññee ci réew mi. Sànq ñi ngi koy wax ci pétrole bi.
Waaw.
Te doomi réew mi mënuñu ko jariñoo, baykatu Sénégal mënuñu ko jariñoo. Loolu la ñuy njëkk a naxarlu. Ci ni ICS Ak indien yi di doxalee. Léegi li waa ji wax, xam ne waa ji bu doon demul ci yoon, mun nga jàpp ni sax waxu boppam la. Mais nee na dem na inspection du travail.
Travail, waaw, ñu ne ko lii moom jarul sanctionné, demal.
Demal.
Waaw.
Kon ne sa liggéey. Bi mu demee, ñu yëkkati xaalis teg ci loxoom, na ko signeel. Waxuñu ko li muy signé. Parce que booy signé dara sax, même am nga droit woo sa conseil juridique mu xool. Mais ci wàllu xaalis ñu xam somme bi ñaata la toll. Loolu ñu bëgg ko def loo mu bañ, ginnaaw infraction bu mu def. Bu dee ni loolu ci bi muy signé contrat bi nii, boo fi yàqee lii, boo fi yàqee lii, est-ce que loolu prévoir woon nañ ko? Parce que nit ki fa muy def rek foofu lay yàqee.
Waaw.
Mais ñun ko yàq nga lii.
Moom weddi na ko sax, nee na yàqu ko.
Waaw, même si bu yàqoon, est-ce que yàq bi jar na ñu koy mise à pied ba tey jii di dagg xaalisam?
Vraiment.
Kon tey jii waa ji dañ ko teg benn injustice boo xam ne tey jii moom peut-être moom moo ko dund. Mais bari na ay nit moroomam yu koy dund ci entreprise yoo xam ne ay ndoxandéem dañ ko amee ci réew mi, di ci noot doomi réew mi, bu dul UCS di Sinwaa yi, di indien yi, wala mu nekk tubaab yi. Boo xoolee tey am na ci autoroute à péage bi jëm Touba nii, mais am na ñu fa doon liggéey lu mel ni lan daan dund. Léegi nag ñun ba ñàkk fayda lan ñàkk fayda ba ab doxandéem mën a jugee bitim réew ñëw di teg suñu doomu réew loo xam ne jaaduwul.
Vraiment.
Mu mel na dara xewul. Kon loolu ci yin war a jubanti ci réew mi la bokk.
D'accord.
Tey bu doon ni waa ji sax moo tooñ, mais ñoom am nañ droit peut-être ci wàllu législation du travail, peut-être mën nañ ko dàq wala ñu mise à pied, mais dem ba egg ci nag di ko noot, di ko duma, dafa ëpp.
Si.
Kon mbir mi waru yem rek ci ñu jébaane ko fii.
D'accord.
Mais loolu dafa war a doon loo xam ne dafa laaj enquête.
Incha Allah.
Ñu xam li ñu def fa lañ ko teg, ñi ko def fa lañ ko teg, li war ci ñoom ñu def ko.
D'accord.
Bu jaree sax ñooñu ñu génne leen réew mi ñu def ko.
D'accord.
Parce que lii bu ko ñun doomu sénégalais defoon bitim réew, lii kenn waxatu ko.
Ñemewu ko def. Non, ñemewu koo def.
Te kon nag tey ji sunu réew yi tey ji comme nag dañoo am nguur gu bees te ñoom loolu la ñuy woote aussi mooy souverainisme. Nan taxaw ci yu mel nii ba nu xam ne ñun sunu réew mi bañuñu kenn, yaatul xatalun kenn, waaye nag ñu wane ni ñun ñoo ko moom aussi.
Na tege ci yoon daal.
Waaw, mais nag jiitu ci pax mi ba pare suñu génn di nekk ci biti moom duñ ko nangu.
Vraiment.
Waaw.
Suka gis nga mbir yi ni mu demee ñaaw lool. Xëy na sax ki ko vidéo moo ko dimbali ndax mi wax ci suuf. Mais daal bari nañu koy dund. Moom nag nee na bëgg na nguuru Sénégal taxaw ci, ndax dañ koo jaay doole. Dem na ci këru gis saytu kii wax na ko inspect waa du travail dem na Ñu ni ko demal nga liggéeyi.
xool dossier yi na ko yow.
Voilà, après mu demaat fa ñu jox ko xaalis. Def
Xam nga liggéey boo gis rek am na fu ñu ko teg. Man nag ki may blâmer tamit mooy ki nga xam ne mooy ki ko doon filmer.
Moo ko doon filmer.
Déedéet, filmer waaw, parce que xoolal, imaginer Moo ko dimbali, mais tamit mënoon nañ ko rey.
filmer moo ko dimbali.
Xoolal bi mu jëlee tànk bi bës ko fii. Imaginer.
Waaw, xaalis bi lañ bëggoon a jël.
Waaw, mais loolu metti na. Metti na de.
Si.
Mais xoolal bi mu filmé na. Mais bi mu ko filmé pare ba jël loolu rek mënoon na koo àtte, mais dana ko noot nañ ko ba jël.
Ba pare ñu ngi naan ci vidéo bi lu tax nga may sàcc.
Merci beaucoup. Ba Mel ni sàcc la te du sàcc.
Mu mel ni waa ji sàcc la. Waaw.
Te bu demoon ci yoon it même, est-ce que dina am tamit dëggu ci ñoom? Parce que kenn ka nee nga yow foofu ñoom ñoo fa ëpp doole. Est-ce que bu demoon moom dina fa am dëgg? Te nee na yàqul affaire bi, kon kan moo ko yàq ak ki ko yàq fu mu nekk ba ñuy def ba ñu ko def lu metti lii? Dafa am loo xam ne kenn ka moom yoon la, yoon la. Li mu bëgg mooy na leer, na leer vraiment, parce que lii metti na de. Moom nañ ko gaañ samay bu imagine chinois yi fi ñu tegoon, fi ñu teg seen tànk. Ci ba ci patte doom lañ ko teg. Buñ ko gaañoon lan la ñuy wax?
Dëgg la.
Dañu doon wax ne dañuy wax ne dee na, perte na ci lan ci liggéey boo xam ne Waa kay, mais metti na.
Travail lañ koy tuddee kon.
Am na loo xam ne kenn du ko def. Am na ñoo xam tamit société yoo xam ne dañ naan duñ la signal dara. Yow na demal rek. Am man am na koo xam ne nee na ma yow fi mu ne ci dàq rek laa la bëgg, mais nee na ma dàq gi damaa bëgg, dama laa bëgg enfoncer ba dàq la.
Mbaye Yaa ngi génn sujet bi de.
Ankay sujet bi dinañ ci bokk tas lii yëpp tamit liggéey la. Dinaa dem inspection du travail parce que lii tamit dinaa fa dem wax ko.
Da ngay dem Mbaye.
Damay dem.
Mbaye da ngay dem.
Day dem, nee na day dem.
Damay dem.
Léegi taxaw rek, Mbaye da ngay dem.
Damay dem.
Ah.
Waaw, parce que nee na ma yow dama dinaa la motiver ba nga ba nga dem.
Kon waaw Comme léegi wax nga ko fii, ñëpp dégg nañ ko, da ngay dem, kon baax na.
Nee ko daal na dem si yoon war vraiment affaire bi nañ ko leeral.
Aywa Adja, mu mel ni kii rek moo génne le, waaye ñi koy dund bari na. Maa ngi nuyu Mamadou Mansour Diop ca Màkk, doon na jàmbat lu mel nii. Moom sax li mu doon gën di ñaxtu mooy lu tax gaa ñi bu ñu ñëwee fii ci réew mi, liggéey yi am doole yi metti yëpp waa réew mi ñoo koy liggéey, te liñ leen di fay njëg gi sax dafay néew. Boo waxoon xoolal liñ foqatee ci loxo bi, boo seetloo daanaka ni bu matee 10 000 boo demee ci lay yem.
Waaw, mais dañuy wax yaa su kaa ngi wax ki ko filmé, mais ci chinois yi la quatrième personne sénégalais la.
Ah, ñu kooku pour man da koy àtte.
Atte fu muy atte? Ñu ngi palper ay poche di xool nu ñuy génnee xaalis bi.
Ah ouais.
Attewul. Même ki doon filmer, yaa ngi wax warul filmer. Si si, war na filmer. Xam nga lu tax? Pour ñu dénoncer yu mel nii. Parce que nit mun la fekk sa réew, Di liggéey ci sa biir réew, bëgg di la xoqatal.
Vraiment.
Boo nekkul ci yoon, mu yóbbu la ci yoon.
Dëgg la.
Mais bu ak acte bi ma koy xool, sama xel ci man mi ngi sama portable. Ci George Floyd la dem.
Ndeysaan.
Benn la tëral nit, jël tànk teg ci
Mu deewee.
Ah waaw.
loosam.
Def naa war na am un an, ndeysaan.
De wala mu ëpp ko. Ëpp na ko. Donc mi ngi noonu, c'est des choses yoo xamante ni war nañ fa ban a mën a egg.
Ndeysaan.
Mais jël na, bañ na signé, nañ ko bàyyi mu dem. Bu nu amee nu ko toppee, ñu toppee ko ko, après ñu expliquer lan mooy fond problème bi. Mais dafa am loo xamante ni esclavage daf fi jeex. Donc am na loo xamante ni mënuñu ko nangu. Ñoom seen réew yii, boo fa demee ak foo ci mënti dem, da ngay dox ci seeni loi, da ngay respecter nañuy doxee. Donc am na yoo xam ne ñun sañuñu ko fa def. Kon ñoom it aussi, ak quel que soit nag tort bu waaji am, lii nii c'est trop barbare.
Waruñu ko def.
Si si, macha Allah. Njoogu, lii de la ñu indi tey. Noo jàngatee mbir yi? Waa ji de ci biir vidéo bi, boo sàggantul woon, buñ ci waxuloon, mën nañ koo teg ab sàcc, ndax waa jàng naan ko lu tax nga may sàcc, te fekk dafa liggéey, accident de travail am, vitre bi toj, ñu ne ko yaa ko toj, sanctionné ko ba yëpp am ci.
Waaw, man de vidéo bi li mu wax ak man yéen dafa mel ni seetaan leen vidéo bi quoi, da ngeen a basé wu ci waxu waa ji rek, li waa ji nettali, mais li Génne ak li waa ji wax dafa woroo.
Vidéo bi lu ci ne? Waaw, topp wan ñu vidéo bi ñu xool, nga wan ñu.
Non, parce que waa ji li mu wax.
Waaw, yow vidéo bi loo ci gis?
Xam nga da nga waa ji dafa wax, dafa def vidéo daal di expliquer ne dañ ko wax waxu signature, dafa jël kii, maanaam dafa expliquer mu bañ.
Mu bañ.
Ci vidéo bi ñu ne ko sàcc.
Waaw.
Waaw.
Gars yi biñ nangoo xaalis bi dañ koo bàyyi dem.
Waaw.
Moom moo expliquer ne mbirum signature la ak loolu. Moom moo ko expliqué.
Dañ ko jox xaalis bi ni ko signé.
Waaye loolu gisoo.
Fan la?
Non, li ko kii Mi ngi naan ko man ngay sàcc diw, man ngay sàcc.
Yow li nga gis laa wax. Waaw, man ngay sàcc.
Diw, man ngay Moo tax ma ne
Xam nga loolu dégg nga ko. Te biñ jëlee xaalis bi, biñ jëlee xaalis bi bàyyi nañ ko dem seen yoon.
Waaw, dañ ko bàyyi mu tëdd.
Da nga comprendre?
Waaw.
Donc li ñu waa ji nettali ak vidéo bi du benn.
Du benn.
Waaw.
D'accord, yow décortique ko léegi.
Waa ji lim ñu nettali mooy dafa signé. Yaa dañ na ko signé mu bañ. Jël xaalis bi.
Fan la?
Waaw.
Fan la? Lan la?
Loolu la ñu waa ji nettali.
Waaw.
Moom loolu la nettali pour génn ci.
Si.
Mais vidéo bi moom da nga gis ni ay nit ñu ne Da ngaa sàcc.
Ko accusé sàcc.
Waaw.
Nangu xaalis bi, foqar ci ko, bàyyi ko.
Waaw.
Waaw, léegi ñii waxuñu ko, tudduñu fa benn yoon signature. Moom moo ñëw expliqué ne signature la.
Mais mën na nekk son.
Ah, moom moo wax ne signature.
Waaw.
Moom moo wax loolu. Mais
Mais moom mi ñu njatt moo nettali.
Njatt gi leneen la xaw.
Moom mi ñu njatt bi naan wuyaa yooyu mooy ñëwaat nettali ñu.
Waaw, moom moo nettali.
Waaw.
Buy nettali kay lay yow kese ñu yey la naqari xel tollu.
Rey ngeen ma wuyaa yooyu ñëwaat nettali la.
Léegi xam nga Léegi bu ñu ñëwee, xam nga loolu mooy li nga xam ne mooy vidéo bi. Léegi nag bu boobaa nag, léegi nag ñu soog a ñëw nag ci acte bi nga xam ni, parce que man bon dama ne bon acte bi
Waaw.
Moo rafetul.
Moo rafetul.
Voilà, man
ak lu ma ne acte bi rafetul. Même bu doon waa ji sàcc la.
Moo tax ma ne quel que soit son tort.
Comprendre nga. Ñoom dafa am yoo xamante ni bi waru leen. Comprendre nga, rawatina bu fekkee ne bi société boo xamante ni bu normal la.
Waaw.
Am na yoo xamante ni waru leen, mën nañ ko téye jébbal ko yoon.
Mais foofu
Mais ñoom it dañ ñaan ginnaaw bi ñu jàppee sàcc, lu leen tere ñu yóbbu ko ci yoon. Xam nga tamit beneen problème day am day am.
Boo jàppee
Waaye nangu nañ seen xaalis dem seen yoon.
Waaw.
Kenn xamul daal.
Te itamit waa ji bu nekkul woon ci dëgg, est-ce que dina wax ni président Diomaye maa ngi koy woo ci lii?
Waaw.
Mais rek lañ dégg nag, version rek lañ dégg.
Sàcc dina woo président. Waa dit da nga koy gëm nag ba di gis leneen de.
Déedéet, mais version am rek lañ gën.
Ba gis leneen.
Man nee naa lu ak lu mënti nekk tool.
Waaw, da nga koy gis ba da ngay jàpp waxam rek ba gis leneen.
Man man traitement bi kese. Traitement bi dong laa kii, dama ne ñun xamuñu li mu def.
traitement bi.
Moo tax ma ne ak luy mënti nekk tooram. Man traitement bi laa dénoncé.
Léegi lii moom.
Waaw.
Jàpp naa ni kii, xam nga tamit man damay faral di wax ni liggéeykat yi ñi nga xamante ni bi ñu ngi ci entreprise kii, par exemple da nga leen di dégg dañuy ñaxtu, dañuy wax. Mais lu tere ñoom it ñu syndiqué quoi, par exemple yi.
Ñoom.
Bokk ci parce que yenn xeex yi.
Est-ce que dinañ la ko may? Est-ce que dinañ la ko may?
Mais il faut ñu dajaloo par exemple yi dañuy ay mbir yi da nga koy xeex. Waaw.
Mais ça da nga koy jéem de.
Da nga koy xeex.
Waaw, est-ce que dinañ la ko may, Alaaji?
Il faut xeex.
Est-ce que dinañ la ko may?
Ñu xeex ko.
Waaw.
Syndicat.
Am na société yoo xam ne boo fa ŋaaŋee sain balaa nga naan dikkaa ñu dàq la.
Xam nga tey. Parce que xam nga ñii wax la leen.
Non, bu tegoo ci yoon garaaw.
Non.
Non, ñii bu ñu amee doole. Bu ñu amee doole mën nañ loolu, mën nañ ko def. Ba defee ah moom day am fu ne.
Défaillant day am fu ne.
Am na ñoo xam ne fa ñuy réunion syndicat ba la ñuy paree dem gis.
Parce que man mii doon naa woote syndicat pour def
Waaw, gis kilifa gi.
Dem administration dem nettali.
sukaa yoole ma. Ma
Nu ma la
Ah, daan
jël léegi moo
yoole?
ni gars yi pexe yi la ñuy lal.
nekk défaillant ba. Daal ne pexe yi nga xam ne moom la kii moo nekk sama défaillant.
Du ma nekk sa defee
Boobu dama doon woote syndicaliste.
ah fan?
Après kii daal di dem yoole ma.
Mu yoole la.
Loolu kañ la?
Daal ne syndicaliste la bëgg a def. Waaw.
Boobu foo ko bëgg a taxaw ci kër gi.
Moom moo ma jox xel, moo ma jox affaire syndicat.
Mais en tout cas li am solo li
Xam nga def na syndicat. Man fi mu ne dinaa def ci kër gi syndicat.
Yow boo ko taxawalee yow li ngay daw ëpp yow garaaw.
yaa ngi dégg syndicat bàyyi njëkk a dal sa kaw.
Waaw.
Xam nga li am solo.
Waaw.
En tout cas daal parce que boo seetee daal wax ji
Ku ci ne am nga toor.
Jaxasoo na.
Maanaam ñii waruñu ko woon a njatt ak lu waroon a def.
kii na quoi. Waaw, ñii waruñu woon a def li, mais moom tamit li mu
Waaw. Moom tamit
Na wax lu mu def.
ñu ndaw expliqué quoi.
la wax lu mu def
Non,
Waaw.
dafa toj, dañ koo jiiñ pare-brise.
expliqué rek quoi, expliqué rek.
Waaw, li mu expliqué moom
Amee nee nañ ko sàcc, kon kañ am nañ ñaari version.
Non, dafa toj, dañ ñu koy pare-brise bi yaa ko yàq. Mun leen du man.
waaw, mooy yooyu la expliqué noonu.
Eh, man ngay sàcc la dóor yi, man ngay sàcc la wax de.
Waaw, man ngay sàcc
Ah?
Moom ngay sàcc ngay
dafa
Diw man ngay sàcc.
wax.
ñëw ci dóor yi.
Waaw.
Waaw, mais xaalis bi ñu la jox te nga waroon seen signé woo koy mën nañ koo diñ kii sàcc.
Mais sooy bu waa ji xam nga
Waaw, mais sàcc gi mën na dugg foofu gi soo
Lool la
Waaw, moom laa wax parce que da nga war a signé ñu jox la ko nga def ko këfit.
la mooy dafa nga signé xaalis bi
Kon moo nekkul ci dëgg.
de loolu du sàcc, kenn du
Ah kay.
Kon moo
ko wax sàcc.
Non, dama ne
kenn
nekkul ci dëgg.
ñoom mën nañ koo tuddee foofu.
Indi xaalis bi lañ yàq, indi xaalis bi.
Dem fekk saa xaalis jàmbur jël ko.
Xam nga lan lañ waroon a wax? Bu doon lool la gaa yaa ko comme que signé woo indi xaalis bi, loolu moo jub.
Te kooku nee na ñetti yoon diw man ngay sàcc.
Waaw.
Waaw.
Mais
Mais
Du loolu.
ana woo waa ji mu ñëw fii?
mais man daa am lu ma gis ci vidéo bi sax sooy est-ce que
Waa
Muy la
vidéo bi moom tay ñu ko sax
kenn du bu nu woowee waa ji dañuy woo ñi muy liggéeyal.
ah
vidéo bi
Waaw.
Ñaari version.
comme waa ji ay droit am lay laaj ba dem na tribunal du travail pour man waa ji bu nekkul ci dëgg
Non, waa ICS ci boppam, waa ICS ci boppam laay xalal.
waaw, Omar génne na beneen sew-sew li Omar di wax ni mën
ñoom.
Mu ne lan? Mu ne?
na nekk parce que vidéo bi vidéo bi ku ko publier,
Omar bu fi génnaat beneen.
Waaw,
est-ce que waa ji moo ko publier wala ñee ñoo
wala ñee
Waa jee ko merci.
ko publier?
est-ce que ñee amuñu ci intérêt pour saxal sàcc gi pour comme waa ji wax na benn audio boo ko déggee waa ji li mu wax leer na, jaral na ko mu dem ci yoon ba dem tribunal du travail ñu jox ko dëgg ci kaw gars yi.
Est-ce que comprendre c'est que li Omar wax loolu waaw. Waaw. Waaw.
Waaw.
Li Omar wax kii
Gars yi pour bëgg a mën a dàq waa ji pour faute grave wala yooyu, mais mën nañ ko njatt diñ ko
Ah
est-ce que duñ ko sàcc?
sàcc génnee vidéo bi pour que baatu sàcc bi comme
Waaw.
Ah, bu coow li génne ñu dafa sàcc.
Waaw.
dafa sàcc ku sàcc
ah.
Parce que waaw, parce que li Omar wax lu mën a ne la.
mën na ne mën na ne
Déggal
Waaw,
Sew sew daal bari na.
saa.
non mën naa ne.
Waaw, delloo si naa la lu mën a ne la.
Non, li mu wax mën naa ne. Lu mën a li mu wax xam nga li mu wax
Waa ji bu ko gaaw jox toor de.
Si si.
li mu wax lu mën a ne la parce que tey mën nañ def vidéo daal na ko sàcc ama man ngay sàcc affaire dugal loolu pour détruire ko.
Waaw. Waaw, si. Ndax moom dem na ba pare kalaame.
Comprendre nga? Waaw waaw waaw.
Ñu ne ko demal nga liggéeyi.
Ba tribunal jox ko dëgg ci kaw gars yi. Léegi mu ñëw lii xew.
Comprendre nga?
Non, dañ ni ko rek lii jarul topp, demal nga liggéey sa liggéey, loolu lañ ko wax.
Dama liggéey sa liggéey bi mu dee accepté nañ ko pour mu liggéey, mais fi mu mujj mooy ñu yëkkati xaalis bi.
Mais xaalis bi daal li ko indi ci poosu waa ji ba nu ñett ko dindi ko, loolu lañ ñu war a leeral.
Waaw.
Loolu mooy dëgg.
Léegi daal waa ji joxe
Ak lan mooy
Waa.
na version. Version
Fexeel am ñële.
Waa ICS léegi, waa ICS man maa
mooy da doon signé.
Waaw.
non SS moom duñ wax.
ngi leen ubbil samay bunt.
Waaw.
Ah non, ah kay mën nañu am
Waaw, SS
Non, dinañ am chargé de com wala dara.
seen, non, ah kay mën nañu wax.
Non, ñoom sax defe naa seen
ICS nu ñuy waxee.
Ah
compte seen kii jeex na biñ fi signé woon.
Waa dégg naa Sénégal waa.
jeex na.
Ñoom nañ ñu abal sax. Ñu ICS nañ ñu abal.
Ñoom abal. En tout cas daal ñun suñu ay numéro moom 77 256 61.
Waaw, ñoom seen kii jeex na quoi.
Bu ko defee ñoom bu ñu ci bëggee indi ay leeral, ñun ba tey gi dañ fay teg waxi waa ji comme li Omar wax.
Waaw.
Man moom damay gëm waxi waa ji ba keroog may gis leneen.
Waaw.
Waaw, wax nga ci droit.
Léegi am na ñu dëkkee foofu. Waa SS suba ñoom leen invité talk show bu ñëwee du ñàkk ñoom ñu xam ci dara waa.
Suba. Ah, c'est bien.
Waaw, du ñàkk ñu xam ci
Aïcha.
Très bien, waaw.
dara.
Kon jeex na.
D'accord, merci waa.
Mi ngi noonu kon Adja di leen ñaanal Yàlla jàmm, di nuyu sax waa Inde yi nga doon wax léegi, ndax sama frère nga fa Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal Yàlla jàmm, di nuyu suñu doom ji sëñ Fallou ak suñu soxna si, suñu soxna soo su nekk foofu, xam nga sama frère nga foofu.
Top nee na message na la nga liir ko. Inde.
Waaw.
Ok.
Top, gisuma sa message de.
Ñoom léegi jullit yi lañuy xeex de. Waaw.
WhatsApp WhatsApp. D'accord.
D'accord.
Léegi yow amul bu ñaay. Lu toog wax wax ci kaw yaa ngi.
Waa nee na activité bi Madiambal Diagne ak Yirim ba léegi waxuñu ci, maanaam daal sorti Ousmane Sonko bi dafa seetlu ne Yirim ak Madiambal Diagne ba léegi waxuñu ci. Waaw, loolu nag ab laaj la.
Kaa nañ bàyyi Yirim day vacances day noppalu.
Waaw, loolu daal loolu la topp ak ki nga xam ne boobu kii wax.
Yirim naan télé de Yirim yi gars yi ne nekku ci de fa nga jàpp selfam di lekk xaalisam.
D'accord, léegi pare na.
Waaw, loolu pare na, pare na.
D'accord, merci beaucoup.
Li nga wax dinaa koy waajaat, dama ko préparé wul tey incha allah.
Waaw, d'accord, d'accord. Ok, merci beaucoup Sohaibou Diop.